Ama jërëjëf. Xam naa rek damay ñëwaat tuuti rek ci journal bi. Xëy na am na yeneen i journal yi ci bind. Ba démb journal yi bari tamit bind nañ ci muy xew-xew bi Ànd Sàmm Jikko Yi amaloon ci dimanche ji di la 20, di ñaareelu xew-xew bu nu amal ci même càkkutéef bi. Fàttali luy am solo la, tout le temps dama koy bëgg, donte léeg-léeg mu bari, mais jàngalekat yi ñooy wax ne répété dafa bokk ci pédagogie. C'est important. Gis nga, réew mi dafa am ñu ko séq. Bu ñuy faral di ñaan, ñaar la ñuy ñaanal: kilifay diine yi, kilifay aada yi. Réew mi ne dafa dem ba mu yàgg, kilifay aada yi, ñi ñu tuddee kilifay aada, ne kilifay diine bokkatu leen, toog leen rek xaar ñu ci seen bisu màggal yi, seen bisu gàmm yi, seen ziyaar yi. Bu jotee ñu indil leen sécurité, indil leen dundu, indil leen enveloppe, ngeen ñaanal ñu, ñu dem. Ni ñuy doxalee penc mi, seen yoon nekku ci. Su ngeen amee lu ngeen bëgg ci luy doxal penc mi, ñëw leen ngeen wax ñu ko. Sunu neexee ñu doxal ko, sunu neexul ñu teg ci sunu tànk. Loolu mooy lawoon lawoon. Keroog sunu coordonnateur ci bis bi dafay répété wax bu am solo te imam Ahmad Dame Ndiaye di ko wax, mooy lawoon woon ni na. La ma doon wax ci mbirum politique bi mooy ñëwaat rek ci Ànd Sàmm Jikko Yi. Bi élection yi weesoo, politique gu jamonoy Senghor ak Abdou Diouf ak Ablaye Wade 2000, bi xale yi juddoo 2000, ñu ngéntee leen carte, ndekete mën naa folli nguur gu am 40 ans. Xale yooyu ñoo màgg tey am 20 at ak lu topp. Nañ leen bàyyi xel. Ñooñu bokkatuñoo ak ñu njëkk ña, kenn mënatu leen a nax. Nekkatul da ngay ñëw jël ay milliards xëpp leen ko, jënd leen ay t-shirt ak yi seen yaay yi, nga jëndal leen ay grand mbubu, dugal leen ci ay car, jox leen i sandwich, jox leen 5000. Élection jot nga ñëwaat jël leen dugal leen ci oto yóbbu leen. Bu xonq bi ngay voteel ak bu verte bi ak bu bleu bi. Ñu voté génn ñëw jox la kayit ne la voté nañ, nga jox leen 5000 ñu ñibbi seen kër. Ku yaakaar ne looloy dox ba tey, yëgoo ne Facebook juddu na, WhatsApp juddu na, YouTube juddu na. Xale yooyu noonu le duñ déglu benn seenu télé bu leen di désinformé, defe naa lañ koy waxee. Di leen posone ci ay information yu dul dëgg ak yu mu leen di nëbb yu dul dëgg. Même minute bi la mbir di xew ñu jot ko ci seen téléphone. Télé ci poos a xew. Politiciens yi bu ñu nandul loolu ba bu ñuy jël ay milliards di bàyyi ba élection des un mois, ñu jël ko xëpp ko askan ngir ñu voter leen. Un ñu xam ne mbir yi soppeeku na ba milliards yooyu noonu la ñu jéem koo liggéey ci ay at ci lu nit ñi teg bët. Ba bu jotee soxlawul nga leen di joxe million, waaye danga naan leen lii laa def ci at mii nii, loolu doy leen ñu voteel la. Ku nandul ne loolu noonu le wonniku na, doo mën a yëg ne diabolisation ci kuréel bu mel ne Ànd Sàmm Jikko Yi la woon wonni na. Li Ànd Sàmm Jikko Yi di revendiquer, jamonoy Senghor la ko seeni maam doon revendiquer ca code de la famille bi. Maam Cheikhul Hadji Abdoul Aziz, Cheikh Al Hadji Ibrahima Niass, Sëriñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, ci jamono yooyu Sëriñ Abdoulaye nekk xalifa. Ba mu jeex rek ba ci Seydou Nourou Taal rahmatullahi alayhim ajmain. Taxawaloon nañ lu mel ne Ànd Sàmm Jikko Yi, génnee ci code de la famille lu mat 80 article wala 70 ak lu topp yoo xam ne nii dafa agressé l'islam, dëppowul ak l'islam, li Yàlla wax mu teggi ko. Ñu taxaw ne Senghor lii dañoo bëgg mu deñ ndax dëppoowul ak sunu diine, bal dafa ñëw sax li Yàlla waxoon ne nii la, mu ne du nii. Ñu taxawal seen commission, def seeni réunion, giseek Senghor, mu boole leen ak Abdou Diouf, dig leen ne leen lii danaa ko dindi. Dañoo xëy rek yëg ne code bi jàll na assemblée, la kilifa yi doon sàkku yépp ñu naxasal ko. Loolu ñun dañoo judd ñu nu koy nettali waa Ànd Sàmm Jikko Yi, mu naqari nu lool. Suñu kilifa yu tedd yi naka lañ mën a amee lu nu bëgg ak ni ñu tolloon ci réew mi, benn politicien ci bëgg-bëggam mu naxasal loolu nga xam ne avenir u génération yu dul jeex la. Ba tey conséquence bi ñu koy dund. Ñun ñu toog ñu jàngal ñu loolu bi ñu nekk xale yi ndaw di ko dégg ba màgg tey. Ñooñu seeni sët ñoo fi nekk ba tey. Te ña fekkee woon démb loolu ba muy xew am na ci ñuy dund ba tey. Bind nañ tamit ba fi. Sëriñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma dafa bind uniquement ngir tontu Senghor ci loolu ñu tëraloon ci code de la famille. Livre bi mi ngi fi, jàng nañ ko, yër nañ ko.
Maam Cheikhul Hadji Abdoul Aziz ci la binde woon xasiida bu rëy ba. Kitaabu rabbina huwa alkitaabu tamassaku bihi huwa sawaabu. Ca biir mu ne wa maa lanaa kot siwal qur'aani fa gayruhu fa huwa kotu shaytaani. Ñun amuñu benn code bu dul alquran, code buñ ñu indil kotu shaytaane la. Mais loolu dañ ko mokkal ne Fatiha toog. Jamonoy dox ba seeni sët am lu ñu gis ne lu mel ni lawoon mi ngi dikkaat, muy benn agenda international bu Nations Unies di imposer àdduna bi bu kenn mënte miim. Débat bi mooy yéen agenda bi ngeen di wax amul. Foofu la ñuy xaar presse yi di bindal gaay yi. Réew mi kenn dofut. Gis nga li nga xalaat waxagoo ko, fekk na junni wax nañ ko ba toog, yow fekk yaa ngi koy xalaat. Foofu la xel yi toll. Kenn mënu la, da ngay déglu seetaan yenn télé yi di reetaan, di déglu yenn revue de presse kat yi di reetaan, di lire yenn journaux yi di reetaan, ndax da ngay xam ne yow li nga xam ndekete yow fekk na junni xam nañ ko toog. Démb rek maa koy bind sama page Facebook. Benn revue de presse kat boo xam ne yàgg naa koo seetloog ànd sàmm jikko yi. Buñ bindee lu jëm ci critiquer leen moom lay tàmbalee. Buñ bindee lu niru comme ah gars yi seen rassemblement bi réussir na nangam, mu ignoré ko total. Ndekete man la ma koy seetlu waxaguma ko, ndekete junne nga koy tàmbalee wax. Ma ne ah kon li ma doon wax ne xel yi léeg-léeg li ngay xalaat fekk na junne tàmbali di ko wax. Loolu ndekete mi ngi ci terrain bi bu yàgg-yàgg. Ba tax na kon la woon wax dëgg fa Yàlla dafa woon ni loolu ñooña sàkk woon ñu jël ko dugal ko ci taabal ji. Seeni sët tey moom lañ taxaw ci agenda LGBT international bi Nations Unies imposé àdduna bi. Ñu gis ne sunu réew bokk nañ ci ñiñ ko imposé. Te loolu noonu le wax a ko njëkk a firndeel 2013. Ku toll ne président de la République bu États-Unis ñëw Sénégal, amul lu ko fi indeeg li mu ñëwaale yépp ci ñi mu àndal ci sécurité ak lépp. Doléance am bokk na ci président réew mi fu ngeen toll ci ngóor jigéen. Mais loolu day caaxaan. Président bi toll ci tontu boo xam ne ba mu tontoo ñun ñëpp a tàcc ne waaw góor am na courage lu toll ne président Amérique taxaw. Nga taxaw ne ko loolu noonu leen noppeeguñ ngir daganal ko ci sunu réew. Mais ànd sàmm jikko yi boobu judduwul, kenn waxut, dañ ne waaw góor waaw kumba. 2013, 14, 16 ñu def référendum dugal nouveau droit. Nouveau droit dëppook càkkutéefu Nations Unies 2011 ci seen nouveau droit. Ak yelleef yu yees ñu ne lan la, ñu jël ñu détaillé na ko, ñu tàmbali xëppi sunuy bët toog di déglu. Ministre bi fi mos a am de la femme, famille, d'enfant, ñu xëy dugalal ñu genre. Waaw léegi ministre bi moo yor jigéen ñi, yor xale yi, yor famille yi. Ñooñu xam nañ leen di jigéen ñi ngi nii toog xam nañ leen. Famille moo làmboo ñëpp, enfant ñëpp xam nañ ko, femme, famille, enfant, xanaa doy na. Ñu xëy dugalal ñu genre ba léegi ñuy poser question luy genre duñ ñu tontu. Genre ay lan? Transgenre ca LGBT fekk nañ fa genre transgenre. Ki nga xam ne nee na dafa bëgg a soppi bindam, moom mi nekkoon góor ñu defaral ko ween mu doon jigéen. Yamu ca ñu xëy jël sunuy permis dugal ci genre, génnee ci sexe. Liñ xam ci sexe dafa tënku, góor la ak jigéen, mais genre dafa ubbeeku, góor jigéen, jigéen góor, góor góor jigéen, ñëpp a ngi ci biir genre. Ànd sàmm jikko yi ba mu juddoo tàmbali koo kaas, permis yu mujj yi ci lañ ko dindi. Bu doon lu baax la luñ koy dindi ci permis yu mujj yi ba delloo si waat sexe. Sunu carte d'identité ñu xëy ne carte d'identité léegi Afrique gépp ci dëppoo. Carte d'identité bu Sénégal ak bu Mali ak bu Guinée ñoom ñëpp benn lañ, CEDEAO. Ñu xëy génne ci sunu ndey ak sunu baay. Lu tax sunu carte d'identité amatul sunu yaay ak sunu baay te amoon ko? Ñiy jàngat xam fi àdduna bi jëm. Góor jigéen bi nga xam ne léegi mënul am doom, day adopté doom. Doom lay adopté, day dem fekk ñu jural ko mu jël doomoo ko. Looloo xew ci réewu tugal ya. Sénégal ñu ci bari ñiy wax ña ca biti waxuñu ndax xam nañ li xew, ndax ñoom ñi ngi dund romb ñaari góor ci mbedd mi, ñu lonk benn doom ju ñu adopté te ñaari góor lañ ne kiyee seen doom, ñaari jigéen lañ ne kiyee seen doom, mënuñoo am doom mais dañoo adopté ji doom. Ñaari góor a ngay fóonante ca mbedd ya, ñu bokk ak moom arrêt bus, bokk ak moom métro te ñemewuñoo sëqat, buñ sëqatee jëm kaso. Réew mu mel ne France 2013 la voté ci assemblée may borom ñaari sikkim dem ñu jox leen i këyit ñu takkante. Loolu mooy dépénaliser. Ñooñu xam nañu li xew. Sexe, genre, loolu dox. 2018 ci sunu code de la famille première fois ñu dugal ci góor jigéen muy orientation sexuelle. Waaw lii yëpp bi muy xew Ana politiciens yi fu ñu nekkoon? Ñi nga xam ne ñoom nangu nañ ne ay politiciens lañu, fu ñu nekkoon? Waaw, léegi bu dee lii politiciens yee ko fi def, waaw d'accord, léegi yeneen politiciens nañ ñëw dindi ko. Daa mel ni rek bi ma ko dégloo di jàngataan ni mu mel, dafa mel ne comme Oustaz Birama, Cheikh Abdourahmane, Soxna Raki, ay journaliste yu xëy am information yu ñu leen jox ne leen jàllale leen ko, ñu lànk ne du ñu jàllale information bi. Léegi xëy rek am ñu jóg ne waaw, ñun danañ créer sunu média, da ngeen jàllale sunu information, wala ñëw ñun ñu am sunu média jàllale ko. Journaliste yooyu xëy naan leen non, ñii ay journaliste lañ. C'est-à-dire maanaam journaliste dafa bon, kenn warul ubbi média, kenn amu ci droit. Ñoom dañuy saaga, maanaam ñi naan ànd sàmm jikko yi ay politiciens lañ, te ñoom di ay politiciens, seen bopp la ñuy saaga. Jikko yi njugub la ñu yor. Maanaam mooy ñun dañoo bona bon ba yegg ci bonatati. Yéen da ngeen a bëgg a bon comme ñun. Loolu mooy yéen ay politiciens ngeen. Keneen a ko waroon wax koo xam ne politiqueul, nga xam ne moom dafa nekk fële naan ah gars yi yéen da ngeen a bëgg a dugg ci politique bi, ah te politique bi baaxul. Waaye yow politicien nga. Léeg-léeg sax député lañ la wooyee, léeg-léeg ñu wooyee la ministre, léeg-léeg nangam ak naan président, nga taxaw naan ñii ay politicien, maanaam ñun dañoo ñii dañoo bëgg a bon comme nun. Maanaam loolu lay tekki. Ndax ñi ngi jëfandikoo seen xel. Ak réew mi, ban constitution moo wax ne yéen ñii mënu leen a doon ay politiciens? Ndax dafa am benn loi boo xam dafay interdit ñenn ci population bi nekk doo du ñu doon politicien. Loi bi may na ñii ñoo mën a doon ay politiciens. Bunt bi daa ubbeeku. Président kay lañ wax ay critères ne boo bëggee doon président ci loi yi te luñ war a dindi la, da ngay dégg tubaab, man koo bind, man koo wax, nangam nangam nangam, yooyu noonu ay mbir la. Mais amul loi bu ne pour nga doon politicien da nga war a mel nii wala nga bokk fii wala war a doon kii. Kon lan mooy da ngeen a ay politicien ngeen? Te nag léeg-léeg dafa am benn sàcc bu nu jàpp, gars yi téye ko ne ko ah yow yaa jël li, mu ne am maa ko jël. Ñu ne ko lu la ci dugal? Mu ne yéen. Ñu ne ko ñun ci lan? Mu ne yéen a ma dëkkee naan sàcc nga, sàcc nga, te mosuma sàcc. Gannaaw ñëpp nee nañ sàcc laa, ma xëy di sàcc. Gars yi dafa mel ne ñoo bëgg a woo ànd sàmm jikko yi ci ne leen kaay leen dooni politicien. Te gis nga bu ngeen leen ci wooyee bañ dugg si seen géew bi dana vide de, ndax da ngeen gis politiciens yoo xam ne nii du bokk ak ñi école bi formé, def ci ñoom seen xalaat. Mais politiciens yu daara ji formé la, nga xam ne nii du ñu sàcc alalu askan wi di ko tabaxee ay immeuble ak di ko noosee ji bitim réew. Politiciens yooyu ngeen di gis. Ba tax na mbir yi lu simple la. Sëriñ Babacar Sy Mansour moo am lu mu bëgg, président bañ. Noonu laa koy waxee pour mu leer. Avant ànd sàmm jikko yi di jóg 2019 gàmmu Tiwaawan la sëriñ Babacar Sy Mansour taxaw sàkku ci président Macky Sall ci teewaayu ministre intérieur jamono yooyu noonu le ne ko na ngeen wax ci ngóor jigéen gi, bu ngeen ci waxul askan wi danañ ci wax. Góor ak góor di sëy lu bon la, wax leen ci, yéen a yor responsabilité bi. Waxuñ ca, yeyuñ ca, yàbbiwuñ ca, jéemuñ ca, dindiwuñ ca. Bal diggante bi am na yu xewaat, ay góor ñu dem di takkante ci ay bërëb, ay ndaw ñu xëy jàpp leen, libéré leen. Looloo fii dox Sénégal. Ànd sàmm jikko yi jug seetiwaat Serigne Babacar Sy Mansour ma waxoon te ñoom juddoogunu, mu signé bind lettre ne waaw leen góor, assemblée nañ voté loi bi ngir criminaliser ngóor jigéen. Serigne Mountakha Mbacké, xalif général des Mourides, bind dóor kaseem boole ci lettre dañoo bëgg ñu criminaliser ngóor jigéen. Ànd sàmm jikko yi jug ne xalifa yi signé nañ, am ñu ne non, xalifa yi kenn signéwul, gars yi dañuy wax rek avec réserve. Sëriñ Mountakha woote waat ca juma Tuuba bisu ajjuma, bindaat lettre wane ne ànd sàmm jikko yi lii nuy xeex mooy li ma bëgg, ku àndul ak ñoom ànduma ak yow, ci lii la ànd. Nañ régler mbirum ngóor jigéen ci yar ndaw ñi, nañ régler mbirum góor jigéen. Point bi mujj ci discours am mooy jaaree ko ci ay loi, maanaam député yi lii ànd sàmm jikko yi sànq def leen ko. Député yi bañ. Loi ba dañ ko jël ci benn bureau lañ ko téye, bàyyiwuñ ko sax mu yegg ca fa mu war a yegg yëpp. Benn jéego la teg assemblée, waroon naa teg ñaari jéego, ñett ba ñeent, ba nga xam ne fa la mujjee, nga xam ne buñ ñëwee di voté, su boobaa buñ voté ñu ne ah wax dëgg fa Yàlla voté nañu nag, mais majorité ba ñoom ñoo ne du jàll. Su boobaa ñun danañ ah wax dëgg dem nañ ba fa mujj nag. Waaye juróom-ñeenti nit ñoo tëju ci bureau ne xalif général des mourides Tidiane, xalif général Ñeseen, Laayeen, Canaba, Médina Gounass, association islamique yi, association femmes yi, association ndaw ñi, li ngeen bëgg duñu ko def. Ah waaw, léegi ñii kan moo leen opposé? Ñoo opposé seen bopp di. Léegi ñoom ñoo dox ba mu yàgg yëg ne kat am na lu xew. Jàngatkatu politique yi ne leen ah attention, li xew nii kat lee ngeen rejeté buñ koy jàngat bokk na ci. Ànd Sàmm Jikko Yi waxul de, jàngkat yi ci wàllu politique ñoom ñoo leen wax. Ñu xëy génn woo seeni imam, taxaw lay taxaw miim ne lii ngeen di wax nii kat gars yi di ko wax amul, réew mi réglé nañ problème bi définitivement, loolu du fi mos a am, wax naa ko waxati ko, taxaw naa fépp wax ko, gisuma lu ko fi jar. Criminalisé loolu dafa rëy, maanaam ñu atte góor jigéen comme atte rey nit. Loolu génnee ci kàddu ki gën a kawe ci réew mi ci kàddoom, maanaam criminaliser ngóor jigéen, mu ne loolu dafa rëy. Te ki wax ne loolu rëy na moo mayee ñu criminaliser sàcc jur, maanaam loolu garaawul, ku sàcc xar moom mën nañ la atte atte ku rey nit, mais boo doonee góor jigéen moom non non non, lu ñu atte la atte ku rey nit ëpp na. Ki ne woon du fi mos a dagan, ki ne woon du fi mos a dagan ne non criminaliser ngóor jigéen day ëpp, moo mayee ñu criminaliser viol. Viol du xalif général yi ñoo sàkku ñu criminaliser ko de, du association islamique yi de, mais mouvement femme féministe, quelques personnes ñoo taxaw dóor ci taabal ji, teg pression. Gouvernement bi xëy na leen dégg naa leen, li ngeen bëgg naa leen ko defal, danañ criminaliser viol. Mais ñun ñëpp ñu apprécier ne c'est bon, ndax viol dañ ko war a criminaliser. Mais lu ay jigéen sàkku ñu defal leen ko, xalifa yi sàkku ñu bañ, njabootu xalifa yi toog di ko dégg. Ah baax na, la ca kanam rawuli bët, la ca kanam rawuli bët. Léegi nag ñu maye woo ñu ne la fin bi nañ woote waat, fii la ñu waroon a toogaatee nag lëlu, te xam naa ñàkkul danañu lëlu. La fin bi bi ñuy woote ñëpp dañ ne woon gars yi nañ leen bàyyi rek, ndax jël nañ ay imam, jël nañ ay nit, monté nañuy presse, diaboliser nañ leen, nee nañ ñi ay politiciens lañu, nangam nangam, nañ leen bàyyi rek, duñ fa gis kenn. La fin bi ñëw la woon le 23, bu fekkoon dañoo dajale junne, dajale nañ 4000 ca ginnaaw. Ci lañ waroon taxaw nag, te ñàkkul ba léegi ma rafet njort ne ñi ngi ci laaj lu xew. Dafa am loo xam ne nii sëriñ Babacar Sy Mansour, sëriñ Mountakha mënuñu ko de. Ay gor lañ, ndono lu rëy lañu doon, moom lañ taxawee. Mënuñ fuñ toll dëkk di naan dañuy génn ci mbedd yi wala yor seeni micro naan def leen lii, def leen lii. Farata la ñuy wax noppi ci, te wax nañ ko noppi, mooy lii lañ bëgg defal leen ko, fa lañ yem. Léegi ñun ñii seen njaboot dégg nañ loolu. Léegi nag Ànd Sàmm Jikko Yi ni mu bindoo du kuréel boo xam ne mën na dem officiellement ne ma ngay politique yi. Loolu il faut mu leer pour nit ñi xam ko, ndax du kuréel bu organisé wu nekk benn mbooloo mu am këyit, récépissé, règlement intérieur, tout ça. Mais coordonnateur lañ am. 100 kuréel yu manqué la ñuy coordonné. Ku nekk sa ngëm-ngëm dañ la koy respecteel. Am na ñu nekk ci kuréel bi ay opposant lañu, am na ñu nekk ci kuréel bi pouvoir la ñu faral, am na ñu ne ci kuréel bi dañoo lii, dañoo nu mu tuddati, ah, dañoo tëddee njaaxanaay. Kon ñooñu mënuñoo dox ci seen tur ci benn kàddu wala wax ci seen tur ci benn kàddu ci mbirum politique lu mel nii. Waaye gis nga ñi ci biir kuréel bi bee boon nañu waaj de. Am na kuréel yu nekk ci Ànd Sàmm Jikko Yi yu organisé wu, te lu mu laaj pour loi bi jàll danañ ko def ala kulli xaal. Te bu boobaa Ànd Sàmm Jikko Yi moyen buñ mën a utiliser pour pousse kuréel bu mën ci doon pour loi bi jàll danañ ko def. Loolu dong la ñuy sàkko. Waxuñ ne nañu dem pour na fi kii jógee wala nañu fal kii wala nangam de, dañu ne dafa am lu nu bëgg, mooy agenda LGBT bi Nations Unies imposé àdduna bi, Sénégal bokk ci, nañ dagg baat bi, nañ ko arrêté tout court. Loi bi fi nekkoon dafa périmé, doxatul, acte contre nature, mënatul a àtte li xew tey. 1966 nañ actualiser loi bi. Moo tax modification la Ànd Sàmm Jikko Yi sàkk. Article 319 alinéa 3 la ñu wax ne nañ ko modifier. Lii lu simple la, te message bi borom xel yi jot nañ ci. Ay junniy Babacar Mbuub a ngi taxaw, ñoo xam ne bu Babacar Mbuub demoon tëdd nelaw ñooy wëyal combat bi. Keroog ku ñëw fële nga déglu xale bu jigéen ba jógee université, la muy argumenté, la muy wax, message ba nam ko comprendre, Babacar Mbuub sax mën na ko bañ a comprendre lu ñoolu. Nga xam ne kon am na ay Babacar Mbuub yu jigéen ak yu góor yoo xam ne nii du ñoom la ñuy toogati naan leen lii am na ak amul, mais yeewu nañ, yëg nañ li xew te dinañ jëlal seen bopp mbir yi. Kuy conseiller nag ñi yor dogal yi ak ñi jiite réew mi, dag naan leen bàyyi leen xel ñii, waaye wër di leen diaboliser du dox de.
Du dox. Jël ay journal yuy bind à la une. Journaux bi bind ñaata ñaari yoon pour war leen ne ñi ngi topp li xew. Sénégal la ñu nekk. Bu dee Makhtar Sarr mi vice coordonnateur ci Sénégal 2004 ba léegi wala 2006 ba léegi maa ngi ci média di wax di dégluy wax. Ñaari yoon la ci bindagum def ko à la une. Benn ba mooy bi Ngor sa Sekk waxee ne buñ voté loi bi Sénégal nañ leen teg ay daan yu métti ci wàllu économie. Ci la ko def à la une. Deuxième bi mooy bii gars yi dañoo bëgg a glisser jëm ci wàllu politique. Diggante bi li fi xew yëpp yeneen journaux bind ci. La Tribune ngir kat jàllale message u ànd sàmm ji koy correct. Moom bokk ci daf ko boycotté, yëg nañ li xew. Donte duñu nekkagum nag di attaquer ndax dañuy bëgg a fédérer ñëpp. Li ñuy wax du waxu intérêt personnel wala xëcc fii, déedéet, intérêt ñëpp la, bëgg-bëgg ñëpp la. Lu bon lii ngóor jigéen, kenn wax nga ko léegi Cheikh Abdourahmane, kenn bëggu ko sa kër, kenn bëggul sa doom doon ko, benn jigéen bëggul a jur góor jigéen. Te parents yëpp tiit nañu, école bi li fay xew ñu ko fay dugal ci programme ñi ngi koy yëg. La xewoon fële ca Tëngee ci nu mu tuddati weesu ci mbirum compo yi ñu dugal ci sujet boo xam day wax ci ngóor jigéen ba coow la jóg ñu xëy retiré ko, ñi ngi koy yëg. Kon nekk na mbir moo xam ne ñun ñëpp ci bëgg solution. Imaam Ndaw keroog wax na ko ca daje ba ne président ñii fi teew say njaboot lañ yu la bëgg a libéré. Xam nañ ne am na ñu la sëkkatal teg la bët. Am na ñoo xam ne nii lii nga xam ne moom mooy dox du sa sago, waaye sa njaboot wane nañ ne kaay ñu gunge la pour ñu libéré la ci ñii nga xam ne ñoo la teg bët. Mais loolu dañ leen war a encourager, dañ leen war a def ne lay ne ah attention li ngeen bëgg kat moom bañuñ ko, waaye nag sunu population ñi ngi nii bëgguñu ko. France 24 jël na ko wan ko àdduna bi yëpp, mais preuve la, foo dem nga gàddu vidéo bu ne ah xool leen mbooloo mu toll nii ñoo génn la 20 avril ne bëgguñu ngóor jigéen. Kon nag munuñ ci lenn lenn li ñooñu dañ la dimbale. Su ko defee nag bu ñu bàyyiwul xel loolu noonu leen di tëdd di nelaw di 46 département keroog ñoo ñëw jël ay car te ànd sàmm ji koy joxuñ ci kenn dërëm, mais ku ne yaa paasal sa bopp ñëw. Ñii 5 bus lañ jël jugee ko Kaolack, ñii ñaari bus Touba jël ay bus Matam ba Casamance fu nekk ba Gambie ñu fa jugee ñëw. Ah lii nekk na lu ñuy wax ay politiciens di ko minimiser. Aywa xeeb sa xal.
En tout cas Liñ ci bëggoon a yokk mooy kilifa yi fi nekk ci turu askan bi la ñuy agir, moo xam ci réew mi moo xam bitim réew.
mu lakk sa daal.
Ndax oustaz wax na ko léegi, réewu tugal yi ñoom seen programme mën nañ ko tënk ci 50 ans, jël ko def ko ay programme mu ñuy woowee programme décennal, wàcceel ñu ko ñun ñu tasaat ko def ko ay juróomi at juróomi at, ñu lebal ñu xaalis bu ñuy organiser loolu. Tey bu fekkente ni ñu ëpp ci askan bi nga jiite lii ñu xalaat fësal ko ci mbedd mi, yow nga war ci jël sa responsabilité def ci jàngat, ndax itam foofu la respect di commencer. Dama suivre le président Abdou Diouf bi muy bëgg jël dogal ci wàllu dévaluation, wax échange yi mu amoon ak njiitu réewu France ci jamono boobu. Boo ko ah lii de dogal la boo xam ni bu ñu ma ko jëlee ci Sénégal dina fi indi coow lu rëy rëy. Abdou Diouf mooy wax nee na président France ba woon daf ko tontu ne ko il faut que ngeen commencer wala ngeen tàmm wala ngeen jàngal seen bopp di jël ay décisions impopulaires. Ñoom du ñu jël décision impopulaire seen dëkk. Maanaam ñun li ñu bëgg a def que sa askan nangu ko wala ñàkk ko nangu, il faut que nga jàng loolu. Maanaam def loo xam ne ñëpp dañuy génn ci biti nga dëgëranteeg moom ba mu jàll. Loolu ci njiitum réew bu koy wax njiitum réew, maanaam réew bu souverain, manque de respect la. Donc ñun tey luñ ciy wax du féete opposition moo tax ñuy wax wala féete pouvoir, mais dafa am lu sa askan di wax te nga jiite leen. Kon bàyyi ci xel dafay baax. En tout cas ñu ngi leen di invité ñoom ñi yor pouvoir bi.
Ñu bàyyi ko xel.
Ñu bàyyi ko xel.
Def naa image yi la ñuy wane nii.
Ak
ñi même bu doon ay opposant fi teew kese war nañ leen a bàyyi xel. Ndax ñi duñuy ay minorité.
Dëgg la Ci waxtaan itam mu daje ak ñoom.
ci réew mi.
Ndax waxuñu rek sànni ci ngelaw li. La ñuy wax information fa ñu ko jëlee, ñoom ñay wax ne du loolu fa la ñuy jëlee information. Kon nag junj day daal di doy borom xel.
D'accord, xam naa dañuy dem rési léegi dellu si, ñu may ma rek benn minute ma jeexalee vidéo Serigne, mën nañu wane waale image du rassemblement bi muy Serigne Pape Makhtar Kébé, ndax def na ci waxtaan yu dul jeex. Xalifa bi discours yu bari yi muy bind moom moo koy jàllale. Te du tey, mais jamono Cheikhul Hadj Abdoul Aziz lañ daan dénoncé mbirum ngóor jigéen.
Boo demee ci ay discours Hadji Abdoul Aziz ma nga ca. Bi gars yi jógee naan ànd sàmm jikko yi politicien la ñoo dañuy nangam, wax bi mu ci wax na ko nañ ko jeexalee te dem dellu si dugg suñ tem incha allah.
Lu tax ñuy wax sànni ko.
Nga xamante ne ñoo porté combat bi.
Lu tax ñuy wax ci lii te wax ñu ci lële, dañoo faussé seen départ, kàddu gu nekk da nga ko dégg. Mais am na loo xam ne ku ci nekk nañ ko ñaanal Yàlla mu am ndam, su amee ndam sa ndam la. Bu amee défaite wala mu am échec, sa échec la. Te lii bu échoué jàllul, sunu échec la ñun ñëpp mbokk yi. Kon ñii dañ leen a war a jàppale, dañ leen a war a protéger, dañ leen a war a ñaanal, dañ leen a war a aar, Yàlla may leen ndam. Te mooy mbootaayu ànd sàmm jikko yi, te jikko mooy defar réew. Réew mu la gën a baax jikko moo la gën a avance. Réew mu la gën a tardé ay jikko, doonte am na ay infrastructure, am na xaalis bu bare bare bari, mais du tax mu avance.
Mi ngi noonu, xam naa ci la ñuy daan lay jàngat bi, donte gudd na mais tolluwaayu actualité bi moo koy indi. Ñu ngi jéggalu bu baax a baax ci guddal gee gan yi nu am ñu war a développé yëpp incha allah. Su ko defee régi ñu dem dellu si dugg suñ thème.